Salaamaaleykum sama gars yi. Serigne Mountakha démb 22h30 le recevoir président de la République Macky Sall ca Touba Darou Minane. Ñu waxtaan ñoom ñaar lu ëpp waxtu, une heure de temps lu ko ëpp. Président bi mu génnee ci waxtaan woowu dafa jubal si waat directement Ndakaaru. Nit mënagulaa wax nag le lii lañ fa wax, waaye yal na seen waxtaan woowu indi jàmm ju sax dàkk ci Sénégal. Waa F24 jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ku nekk ci leader yi am loo wax jëmale ko ci réew mi. Waaye liñ ci mën a jàpp mooy nee nañ le 9 ak le 10 juin dañuy def ay manifestation. Benn kuréel bu dajale 20 sociétés civiles, SOSP lañ leen di woowee, nee nañ dañu bëgg président Macky waxtaan ak Sonko ngir jàmm dellu si waat ci réew mi te mu wàcc détenu politique yi. Détenu politique yooyu, Cheikh Bara Ndiaye bi ko yoon jàppee di ko laaj dañuy du tontu. Ki ñuy wax Serigne Khadim Mbacké te ñu ne woon moo violé 27 xale yu jigéen yi, yoon teg na ko loxo. Karim Wade mu ngay fëgg loxo bi ci taabal ji te naan Sonko, Macky moomu leen ñu dellu si waat leen ci raison ak jàmm ak salaam, looloo jig réew mi. À démb 22h30 le recevoir président de la République Macky Sall ca Touba Darou Minane. Ñu waxtaan ñoom ñaar lu ëpp waxtu, une heure de temps lu ko ëpp. Président bi mu génnee ci waxtaan woowu dafa jubal si waat directement Ndakaaru. Nit mënagulaa wax nag le lii lañ fa wax, waaye yal na seen waxtaan woowu indi jàmm ju sax dàkk ci Sénégal. Waa F24 jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ku nekk ci leader yi am loo wax jëmale ko ci réew mi. Waaye liñ ci mën a jàpp mooy nee nañ le 9 ak le 10 juin dañuy def ay manifestation. Benn kuréel bu dajale 20 sociétés civiles, SOSP lañ leen di woowee, nee nañ dañu bëgg président Macky waxtaan ak Sonko ngir jàmm dellu si waat ci réew mi te mu wàcc détenu politique yi. Détenu politique yooyu, Cheikh Bara Ndiaye bi ko yoon jàppee di ko laaj dañuy du tontu. Ki ñuy wax Serigne Khadim Mbacké te ñu ne woon moo violé 27 xale yu jigéen yi, yoon teg na ko loxo. Karim Wade mu ngay fëgg loxo bi ci taabal ji te naan Sonko, Macky moomu leen ñu dellu si waat leen ci raison ak jàmm ak salaam, looloo jig réew mi.